Yow Mama Gassama, yaa ma woo téléphone. Bi nga ma woowee, ma gis ni yaa ngi may woo, ma foog ne or ngay jënd. Nga ne ma duggal ci live fu Kaliphone. Ma dugg gis ni Mo Gates mi ngi, ñu ngi live Mo Gates. Waaye man xam nga man xaw ma li xew. Yaa ngi dégg? Te Mo Gates sama nit la. Waa may ma, mënuma ko déglu, déglu ma, déglu ma, waa déglu ma, ma expliqué.
Fu ne xaaral tuuti rek, dama koy may une minute rek, après yaay wax.
Waa doo ma may.
Waaw.
Waa may ma.
Ñëwal ga.
Yaa ngi dégg? Man xamuma li xew. Yaa ngi dégg? Man yëguma li xew. Man Mo Gates bind na ma ne ma sama dinaa la woo ma, ma jox la sama version. Comprendre nga? Te man su may ànd ak nit, damay ànd ak nit ci dëgg. Yaa ngi dégg? Man dama foogoon ni dañoo teg Mo Gates fii di ko yàq. Moo tax yow laa doon déglu, yow Mama Gassama, parce que yow yaa ma téye woon ci loxo keroog ba ma Mo Gates soxlaa Las Vegas, yow mii la woo ne la wool Pape Mbaye.
Waaw.
Yow Mama Gassama, Girif Sugu mi fi wàcc léegi, moom moo ma booleeg Mo Gates. Moo ko indi kër Antikoba la, mu ànd ak benn xale bu jigéenu Gambien. Mo Gates daal di ñëw fekk ñu fa, mu ne ko kii mooy Pape Mbaye. Mo Gates daal di may teral. Yow keroog ba Mo Gates soxlaa nit ña ca Las Vegas, yow Mama Gassama yaa ma woo ne ma Mo Gates moo la soxla, nga boole ma ak moom. Comprendre nga? Man tey soo yéegoon tey, man ci say version man ci laay topp. Comme yow xam nga li xew te nee nga nii la yëfi demee, man maa ngi topp ci sa ginnaaw. Waaye man nag li may bañ mooy nit ñi di acharné wu ci kaw Mo Gates ak nit ñi nga xam ne iñaan ak soxor, parce que kali loolu yàgg na ci àddina. Da ngay gis nit koo xam ne nii da ngay am teraanga, am ñu la bañ, toog di xaar sa défaite pour acharné wu di wax ci yow lu bon ak di la yàq. Te bu dul dara, Mo Gates li mu def ak jabaram, nit bul fàtte démb. Zal Touré wax na ko fi, Mo Gates yàgg na fee def lu baax. Yàgg naa yéeg taal téléphone Moom moo fi njëkk a taal téléphone am di woo Sénégalais yi, di leen may xaalis, di woo ñëpp, di leen teral, defanteeg nit ñi lu baax.
am. Mais geste bi mu def moo ñaaw.
Kon tey bu amee problème ak jabaram tey jii, bu ñu taxaw nit ñi di acharné.
Léegi Pape, may ma foofu tuuti.
Man nag fi mu ne maa ngi maandoogu, maa ngi jëndagum comprimé ma.
Jërëjëf. May la ma tuuti. Léegi xale bu jigéen bi dugg, man xaw ma sax mu ngi Amérique. Kii di wax nii, kii si kaw, papa wax ne Amérique la nekk. Kon xam nga ni kii duggul fii pour fen. May la ma tuuti.
Maa ko yéegal, daf ma message, daf ma message, ma xoola, daf ma message ne ma jël ma, maa ko yéegal parce que da nga ma def modérateur.
micro bi dañuy defar Kay, merci. Loolu yëg nga ko, waaw, merci. May ma tuuti. Pour ñii di seetaan live bi, xam nga xale bu jigéen bi aw ma numéro kii yëg nii, xaw ma ko, barke yonent bi. Moo seetaan ne sax jokkoo naag jabar Mo Gates bi. Xam nga bu doon ay fen la, moom bu yëgee dina man Kaliphone bàyyil fen. Parce que kii xam na Mo Gates, xale bu jigéen bi, parce que Pape nee na moo ko présenté Mo Gates Amérique.
Looloo
kii tax ma xaritu Mo Gates la, xale bu jigéen bi yëg.
Ma ne Kali,
bu doon ay fen la.
Kaliphone, Ma ni déglu ma.
bu doon ay fen la. Moo tax ma
maandu. Ma ànd ak moom parce que moom xam naa ko ci naqari deret goo xam ne.
Waaw.
Tey su yéegoon tey. Fekk man dama foogoon, man dama dem, man dama foogoon Mo Gates lay faral.
ay fen la, xale bu jigéen bi man lay Ne Kaliphone del wax leer.
comprendre Ma ni su yéegoon dama foog ne Kali Mo Gates lay ma kii lay attaqué xale bu jigéen bi, waaye moom li mu waxee man xam naa mama, xaw ma ko ci waxu ñàkk fayda, xaw ma ko ci sos, xaw ma ko ci waxu kii. Looloo tax nag ma din ma baakab ndànk jël sama Dal léegi tuuti nag di xool nag.
Merci. Léegi ñu ngi ñëwaat si yow. Merci sëñ Pape, may ñu tuuti. Léegi soxna si, danoo bëgg nga dimbali nu comme cas bi dem na ba egg fii. Ñii ñu ngi naan xale bu jigéen bi day fen ak moo gën nii ak yow, dañu bëgg nga dimbali ñu bu dee xam nga si dara. Nga toj yeex bi. Ne Mo Gates ak xale bu jigéen bi fu nu xamante ak sëy bi kañ la am, est-ce que yónnee na ko xaalis, est-ce que bloqué yi am na, comme yow waxtaan nga ak jabar ji.
Pour ma wax la Kaliphone, man mi ngay gis nii, bi takka bi doon am, maa ngi tëddaa suma jëkkër si benn lii nii, ma gis xale bi, comme li ma la wax, xale bi suma doom la, number one. Number two, suma broda bi ma bokkal moo doon sëy ak xale bi nii. Xale bi doomam bi, man baajenam laa. Léegi man maa dugga si snap bi xale bi, ma gis xale bi ñu ngi ko takka. Waaye xaw ma woon ne Mo Gates a ko takka de, ku dee ak sa baamel. Ma send xale bi message ni ko congratulations. Si fin bi rek ma gis xale bi, ma gis nataali xale bi moo Mo Gates rek, ma yuuxu. Suma jëkkër mu ne ma la ngay yuuxu? Ma ne ko ah baby, ma ne ko xale bi de nekk na victime. Ma ne ko waaye mbaa yëg nga ne xale bi daf maa block? Te ni ma ko waxee noonu la happen. Ni ma waxee noonu la affaire si happen. Waaye xale bi jàppewu ma ko because like victime la rek, victime la. Yaa ngi understand? Man ma bàyyi mu jaala ba benn dee xale bi anteem, ma contact anti xale bi, bekk ma am lu ma dégg, ma contact xale bi anteem, because suma mag bu ma bokkal benn baay moo doon sëy ak moom yaayam, magi rakki yaayam. Léegi xam nga mbooka mu ngi ci ba tey.
Léegi moom Mo Gates si boppam ne dem ne, xam nga manipulateur la nag, doom suma nit la, waaye xam naa jikkoom, daf dee mën a dox si mind nit yi ak yooyu noonu. Léegi man bi loolu happen, ma call suma anti boobu noonu, ma wax ak moom. Ma call xale bi anti, ma wax ak moom, man ñu dugal xale bi si line bi. Xale bi explainal ma yëpp. Ma mer sax ba man suma bopp ma send Mo Gates message, waaye ma ne, you know what, xaaral ma lii nii. Waaye su ma la waxee ne at the end of the day man maa nekkoon sax di nappa nappal xale bi, di wax ak xale bi. Bi xale bi biiree ba mu am foog naa 3 months, xale bi call ma di ma jox complain ni Mo. Ma ne ko su ma doon yow da ngay bàyyi mu jaala, ndax affaire yi sëy la. Ba pare bul nangu nit yi di la call Sénégal di la jox sa information yi jëkkër, correct tut. Yaa ngi understand? Xale bi mu ne ma waa loolu dëgg la. Ba man maa xale bi yaayam sax dañ di nekk ay three way ba tey tey sax ñu ngi woon three way, man maa xale bi yaayam. Pour rek ñuy mooca xale bi. Waaye xam nga comme nit ki xale la rek, xale xale rek la mun a doon. Xale bi nekk si feebar. Te xaalis bi nga wax ne daf ko dee yónnee Mo Gates yëpp dëgg la. Xale bi dafa bugg a Mo Gates, bugut Mo Gates ngir xaalis, bugut dara si Mo Gates. Waaye xale bi lu mu am jox na ko Mo Gates. Xale bi ñun suñu boppa daf ñu dee nëbba su dee may Mo Gates xaalis. Yaayam si boppam daf ko dee nëbba. Benn dee yaayam dafa taxaw ne Mo Gates mayut xale, xale bi mayut, du dee may Mo Gates xaalis. Ma ne ko yaay bi jëkkër ak jabar lañ, lu ñoo def loolu ñun suñ yoon meekuñ si. Understand nga? Waaye man fi ma méttilee mooy démba démba, yow xale bi call la ne la dama laa dugal three way pour nga nekk birth certificate, pour birth certificate xale bi ñu def fa sa tur. Nga ne déedéet, xale bi yow bugguloo sax xale bi, da nga réccu sax lii nii bi. Why do you have to say those kind of things? Yow si yow nga ne góor.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. Dégg ngeen fu mu wax? Mu ne démb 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 xale bi daf ko woo pour Mo Gates, pour ñu dugal ak docteur yi tur. Mo Gates ne déedéet, bu démb doon tey du jur xale bi. Muy jëf ju ñaaw ju mu jëf te xale bi doomam la. Eggalil foofu, loolu laa doon leeral, baal ma ak eggalil.
Léegi bi xale bi bi ma koolee démba di jox complain boobu, balaa boobu sax daf di nekk di call di lii nii ba pare xale bi proof yu bari na am pour teg ko, because man suma booba bul ma gis ni dama naxari deret, man lu dul proof du ma ci dox. Understand nga? Xale bi wax wax wax, ma ne ko waa léegi xam nga lu ñoo def, nañ bàyyi mu jaala. Su ma doon yow, man suma boppa dama ko xelal ne ko jëlal moo nga paqueté ko, tegee ko boor, nga move on ak sa life, nga toppatoo sa doom mi moo ëppa solo. Ndax góor du projet. Demal nga dem liggéey, yaa ngi liggéey, macha Allah, Yàlla teral na la. Demal nga liggéey, nga toppatoo sa boppa. Su la koolee sa bul ko uyu. Waaye comme ndeysaan, victime la rek, victime la. Démb xale bi bu mu ma koolee, ma ne ko man su ma amoon lu ma gënal sax internet bi doo si
Mama Gassama, su ma yëgoon duma, yow Mama Gassama, su ma yëgoon duma la yéegal, di nga ma rey ci guddi gi de, di nga ma rey de. Yow su ma yëgoon duma la yéegal yow.
Xam nga ne
Ay man fu ma jëm tey, xanaa dama nar a dee ci xaaja guddi gi biir Dubaay, ñu suul ma ci dëkku naar yi. Baax na, di nga ma rey de.
Parce que lii rek, lii rek dafa ñaaw. Nit woo la ne la xale bi pour këyit, mu ne bu démb doon tey du jur xale bi.
Kenn dégloo ma, man déyuma kenn.
Non mais dafa ñaaw.
Yaa ngi understand?
Yeneen man mën naa la jox ay preuve, Mbaye, bu ñu paree si suuf man dama lay jox ay preuve.
Téléphone jarul nga jox ko preuve sax, man maa ko jox preuve. Man Mbaye xam na, man xam naa, ñun ñaar naa ko jox preuve.
Transfert xaalis yu dul jeex ak ay audio ak xale bi nekk Sénégal ne Mo Gates musulaa nopp, dafa la waxoon daf lay dóor ay preuve. Ak yow tamit.
Kali,
Mo Gates même bu dee nit la, mais dafa def yëfu nit. Ay xaalis la doon maye, ay da doon dimbale ay nit, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Mais li mu def jëf dafa ñaaw.
Kaliphone, Kali, mën naa wàcc live bi ma dem tëddi ngir Yàlla war a suuri.
Kali, man mii sax damay tëddi waale.
Dama la ñaanal rek, dama la ñaanal ma dem tëddi.
Waa léegi may leen ma tuuti kii eggali, eggali.
Nga baal ma kaa bi rek ma dem tëddi.
Non, bul wàcc parce que dégg toogal nga déglu parce que Mo Gates lu mu nekk sa xarit, parce que dañoo ni dëgg Yàllaa ko moom. Dëgg bu waree jóg nga wax ko sa papa sax, wax ko dëgg. Sa papa da nga koy wax dëgg, da nga koy ne papa.
Waaye Kaliphone, Kaliphone, baal ma.
Pour ma wax la ne
Mama Gassama mii, Mama Gassama Mama Gassama mii li muy wax nii ku ko déglu xam ne ay dëgg leer na.
mii, ñu déglu Gassama. Waaye man ay preuve la yor.
Bu ñu Waaw, bu ñu naa fekk, déglu ma rek, man du ma naa fekk.
Mama Gassama bi te man xaw ma.
Sànq ba tey maa ngi déglu, dama naroon nelaw, nelawatuma. Man gàcce doy bàyyi borom topp ma. Maa ngi wàcc parce que xajuma ci yenn yi, du dëgg. Mama Gassama mii du nitu caaxaan, nitu dëgg la. Te dara taxul ko, mayuñu ko xaar, joxuñu ko benn dërëm.
Da bàyyi booy wàcc guddi waale ma. Booy wàcc
Damay dem, damay dem, damay dem, bonne nuit, parce que xajuma ci lii.
Ba Léegi man dafa am
Mama.
De damay dem de, damay dem nga def ak sa sikkim boobu mel ni mbomb. Xamoon naa ne dina ma toroxal bésu la. Ma ni may ma may ma rek, damay dem, damay dem, bàyyi ma.
Gambien di la mere parce que yow Kaa bi am na ñu Gambien ñu ko xam.
Kaliphone, Pambay Pambay demul fenn, Pambay dafa toog déglu.
man maa bëggul fësal xale bi.
Ma wax ko ba pare.
Léegi Maasama xaw ma yow waxal.
Man su ma xamul ne lii nga du ma la yéegal yow Mama Gassama.
Waxal, waxal.
Ay def ak sa kanam googu mel ni bëy noonu.
Waxal. Léegi wuy ma, bëgg naa nga wax sénégalais yi divorce bi bu amee lan moo ko andi.
Ok, divorce bi, xale bi, su ma la waxee ne xale bi dafa nopp jëkkëram ba saa si Yàlla tey, Yàlla rek moo tax may wax.
Gis nga xale bi, yenn saa yi dafa def yoo xam ne la su ko defee ba pare si lam di delluwaate si ñun, mu wan ñu ne def nañ ko. Waaye comme li ma wax yaayam la rek, xale buy sëy la. Te gis nga sooy sëy, diggante jëkkër ak jabar, nobante mu ngi ci. Lu waay def rek sa diggante sa jëkkër la, loolu yooni kenn nekkut si. Waaye moo play wut card sami right, ndax mënuloo jël jigéen kool ko, soo ko laajee xale, laajal xale bi million, xale bi su la joxutee million bi nga block ko. Soo paree wax ko wax bu naxari ba pare di ko jaxase ak yeneen. Xale bi xale la, kii yaa di juddu wut, xale bi xale la, juddu wut. Kon yow tey su la Yàlla mayee xale bu ndaw nga sëy ak moom, xale bi topput la ngir xaalis, topput la dara. Instead sax xale bi mooy ekkati ay million am di la jox. Ah, yow loo soxla si xale bi, xale bi dafa ekkati di la ko jox. Xale bi su ma la waxee ne benn dee daf ma call, because pour ma wax la ne xale bi ni mu buggee mu Halifa bi mu amee problème, moo dafa ama Halifa problème, ñu ngi dem court. Xale bi saa yu nekk daf maa call ne ma: "Maama, doo call Halifa nga ne ko mu bàyyi problème bii ni mu jeexal ko, man lu mu bugga mun naa koo fay." Ñaata yoon xale bi mu ngi maa wax loolu. Su dee Halifa mu ngi maa dégg, na call Halifa ci boppam. Bi ma koy mu ne ma: "Maama," ma ne ko naa, mu ne ma: "Duma si, duma ko def." Yaa ngi understand? Te jaru ko. Lii yëpp moo gën moo ko indil boppam. Su ma amoon lu ma gënal, kaa bi du fi egsi, waaye egsi na fii ba pare. Ne bëgguma ñu blame xale bi rek, foog ne xale bi comme Kaliphone li nga wax du dëgg. Loolu moo tax ma egsi. Pambay bi ma ko bàyyeel message, dama ko ne ko ñaanal ma Kaliphone mu wàcca live bi, mu bàyyi live bi mu jee. Waaye bi ma gisee ne ku nekk ñu ngi affaire xale bi ñu ngi dal sa kaa, xale bu góor bi ku wax ne moo gën xamul si dara, moo gën xam na si dara, ndax moo gën mu ngi communiqué ta yaayi xale bi ba tey. Bi nga duggee live rek dafa call yaayi xale bi right away, ne ko xale bi mu ngi, xale bi naka la tuddaate, yaa xadi daf ma yóbbu live ak yooyu noonu. Ndax moo gën war naa def yooyu noonu. Fii ku dee si marché yaa taagee sa boppa. You know, yow xale boo xam ne la mu ngi wusin, yow kooku nga mun koo rey. Xale bi ñaari sii la amoon, stress a tax mu ñàkk benn doomam bi. Nga benn doom bi nga am, mu amee doom, xale bi ñëw si waxtu boo xam ne la warut a ñëw. Bi xale bi ñëwee si waxtu boo xam ne warut a ñëw, nga bési ngénteem bi si boppam nga kool ko ne ko may naa la baat. Xanaa yow da nga bëgg a rey Xanaa yow dooma nga.
Mama Gassama. Ba Fata, mama ba Fata, ba Fata, mama Gassama ba Fata. Ay, di nga ma rey.
Kaliphone wa Kaliphone, xaaral ma dem da Pambay dem leen.
Man Pambaay mi laay wàccee parce que li mu wax dafa ñaaw, li mu def dafa ñaaw. Xale bi di tudd doomam nga ne ko may
Waa léegi wàcce ma ma dem. Kali, bala ñu naan mbaaye gedd na, man wàcce ma ma dem. Ma bañ a fekkee Bala ñu naan maa gedd dem.
lii. Du ma la wàccee. Léegi
parce que xam naa la, bu ma demee da nga naan mbaaye daw na, man wàcce ma ma dem.
Xaar leen tuuti. Moo gën dafa woo yaayu xale bu jigéen bi, yaayu moo gën ci boppam woo mbokk xale jigéen bi, yaakaar ne xale bu jigéen bi ma jox kaa bi. Xale bu jigéen bi woowu ma joxuma kaa bi, mais mbokk yi dañoo yaatu parce que kii nu mu ko yëgee, beneen mbokk yëg na ko. Ñooñu ñoo ma woo en tant que sénégalais, te ñun dañuy taal suñu live di wax rek dëgg. Munoon naa ne ay gambien ngeen, moo gën sénégalais la, du ma si wax, mais doxewu ma noonu. Bu far doon am damay faral moo gën parce que sénégalais la te yéen ay gambien ngeen, mais dëgg la Yàlla bëgg. Moo gën la ñuy wax dëgg, dafa tuutil sénégalais yi, dafa rusloo sénégalais yi. Sénégalais du cautionné lii. Gambien yi dañuy am dëgg si kaw sénégalais yi te du yoon. Jabar jabar la, boo koy fase, fase ko si ay conditions yu leer. Ku dem ma naroon am ñaari doom seex, benn bi ñëwut, keneen ki ba muy ñëw sax motul, xale bi ba muy ñëw motul, xale motul, nga war ko yërëm. Ak jigéen nu mu naree wésin ak ëmb 8 mois, 7 mois, nu mu méttee, ba pare kooku di ëmb di jël xaalis di la jox ngay lekk, di topp yeneen jigéen. Moo gën bu taxee ma wax dootul dolli. Am na xale yu jigéen yi nekk Sénégal yu mu yoreel ay millions, ñooñu wax nañ ma ko bu yàgg, ñooñu samay xarit lañu. Billahi wallahi wa taalaahi. Pour te dire yorul dërëm. Pour yéen ñi naan dafa soxor, ana soxor? Soxorunu. Bu yoree dërëm suba na dem këram bu mu moom Almadi wala Tëngéej wala Fuuta, mu caméra yépp ne kër gi moo ko moom, mu wane turam, du ko génne. Vélo sax yoru ko. Bàyyi leen di nit gis nit après nga ne dafa soxor, dafa soxor. Li mu def moo def wut, moo tax ñu wax ko. Amuñu moom benn problème parce que du politicien, du dara, sekkuñu dara, mais jëf ji moo ñaaw. Te ñun dañoo ubbi suñu live bi, képp ku def loo xam ne dafa def wut ñu wax ko, ñu téegal ko.
Waa Kali, ñoo ngi baalu àq tamit ci turu sénégalais yi, di baalu àq gambien yi. Nañ waxante dëgg. Li nga wax yëpp dëgg la. Dégg nañ li maam ma wax, dégg nañ li nga wax. Fi mu toll nii yaa moome vent, yaa amee dëgg. Man moom xajatuma ci laa bi, maa ngi wàcc, waaye maa ngi baalu gambien yëpp ak gambien yëpp àq.
Parce que li mu wax dafa ñaaw, li mu def dafa ñaaw. Xale bi di tudd doomam nga ne ko may
Waa léegi wàcce ma ma dem. Kali, bala ñu naan mbaaye gedd na, man wàcce ma ma dem. Ma bañ a fekkee lii.
Du ma la wàccee.
Bala ñu naan maa gedd dem.
Léegi
parce que xam naa la, bu ma demee da nga naan mbaaye daw na, man wàcce ma ma dem.
Xaar leen tuuti. Moo gën dafa woo Yaayu xale bu jigéen bi, yaayu Mo Gates ci boppam woo mbokk xale jigéen bi, yaakaar ne xale bu jigéen bi ma jox kaa bi. Xale bu jigéen bi woowu ma, joxuma kaa bi. Mais mbokk yi dañoo yaatu, parce que kii nu mu ko yëgee, beneen mbokk yëg na ko. Ñooñu ñoo ma woo en tant que sénégalais, te ñun dañuy taal sunu live di wax rek dëgg. Munoon naa ne ay gambien ngeen, Mo Gates sénégalais la, du ma si wax, mais doxewu ma noonu. Bu far doon am, damay faral Mo Gates parce que sénégalais la, te yéen ay gambien ngeen. Mais dëgg la Yàlla bëgg. Mo Gates la ñuy wax dëgg, dafa tuutil sénégalais yi, dafa rusloo sénégalais yi. Sénégalais du cautionné lii. Gambien yi dañuy am dëgg si kaw sénégalais yi, te du yoon. Jabar jabar la, boo koy fase, fase ko si ay conditions yu leer. Ku dem ma naroon am ñaari doom seex, benn bi ñëwut, keneen ki ba muy ñëw sax motul, xale bi ba muy ñëw motul, xale motul, nga war ko yërëm. Ak jigéen nu mu naree wésin ak ëmb 8 mois, 7 mois, nu mu méttee, ba pare kooku di ëmb, di jël xaalis di la jox ngay lekk, di topp yeneen jigéen. Mo Gates bu taxee ma wax dootul dolli. Am na xale yu jigéen yi nekk Sénégal yu mu yoreel ay millions, ñooñu wax nañ ma ko bu yàgg, ñooñu samay xarit lañu. Billahi wallahi wa taalaahi. Pour te dire, yorul dërëm. Pour yéen ñi naan dafa soxor, ana soxor? Soxorunu. Bu yoree dërëm, suba na dem këram bu mu moom, Almadi wala Tëngéej wala Fuuta, mu caméra yépp ne kër gi moo ko moom, mu wane turam. Du ko génne, vélo sax yoru ko. Bàyyi leen di nit gis nit après nga ne dafa soxor, dafa soxor. Li mu def moo def wut, moo tax ñu wax ko. Amuñu moom benn problème parce que du politicien, du dara, sekkuñu dara, mais jëf ji moo ñaaw. Te ñun dañoo ubbi suñu live bi, képp ku def loo xam ne dafa def wut, ñu wax ko, ñu téegal ko.
Waa Kali, ñoo ngi baalu àq tamit ci turu sénégalais yi, di baalu àq gambien yi. Nañ waxante dëgg. Li nga wax yëpp dëgg la. Dégg nañ li maam ma wax, dégg nañ li nga wax. Fi mu toll nii yaa moome vent, yaa amee dëgg. Man moom xajatuma ci laa bi, maa ngi wàcc, waaye maa ngi baalu gambien yëpp ak gambien yëpp àq, parce que nag bu ñu yeewoo nag dootuñu doy. Waaw, bu ñu yeewoo moom ñun sénégalais dootuñu doy.
Sëñ Babacar, sëñ Babacar, siifal balaa may joxaat kàddu gi.
Wàccee ma Sali, wàccee ma.
Waaw.
Damay nelaw.
D'accord Dabaye, merci. Sëñ Babacar, siifal gaaw.
Waaw Kali, maa ngi nuyoo di ziar.
Bisimilah.
Di nuyu ñëpp, di masawu coono xale bu jigéen bi.
Maa ngi am lu ma lekk tuuti, il est 4h15, balaa 5 heures sunu xëdd di jeex ci rek soow rek laay lekk.
Incha Allah.
Mais nekkal di wax, waaw.
Ok, waaw, man maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñuy seetaan live bi yëpp. Ça veut dire que dafa am wax boo xamante ni bu ñëwee dafa intéressé ñaari nit. Benn, intéressé na góor ñi, intéressé na jigéen ñi. Ñu wàññi tension bi, nit ñi gën cee mën a yeewu. Premièrement bi, góor ñi mu njëkk a intéressé mooy góor ñi nga xamante ne nii, ça veut dire que ñoom dañuy liggéey te amuñu conseil, amuñu koo xamante ne nii ne seen staff la mën a nekk, wala koo xamante ni moom moo leen di dimbali pour seen àddina, amuñu ko. Ndax tey jii góor soo nekkee am xaalis, da nga war a am koo xamante ne ku jàng la, ku nekk intellectuel la, ku lay wax dëgg, ku la bañalul dara, koo xamante ni boo leen nekk du la dunguru, yaakaaru ci yow xaay, yaakaaru ci yow dara, ngay liggéey ak moom, weer wu dee mu lay fay. Kooku noonu tey jii nii moom dañ la mën a dimbali pour teg la ci yoon. Boo ndee dugg ci loo waru dugg, mën la diw ba nga ne ko fii nga jëm nii baaxul, jaaral fii, jaaral fii, jaaral nangam. Loolu ci góor ñëpp la intérêt, surtout ma góor goo xam ne yaa ngi fii Europe, intéressé na la pour boo dee liggéey ci million, nga yor xaalis bu weex tàll, am na yoon pour nga am koo xamante ni sa conseil lay doon, pour ngay mën di waxtaan ak moom, pour nga mën di déggante ak moom. Kooku dañ la dimbali. Deuxièmement, beneen bi ci topp, dama gis benn xale bu góor bi fi wàcc sànq, mu ni moom sànq mi ngi doon jokk ji nga nit ki boo nekkee cogg di lekk xaalis, doo mën a wax nit ki dëgg. Yow nan nga mën a yoree jigéen? Yàlla ni wa waddatan wa raxma la Yàlla wax, yërmande ak cofeel. Sa jabar yaa ko war a dëkkal, dëkkoo ko, lépp li war ci moom yaa ko war a def, dàll yëreem ak léppam yaa ko war a def. Nga wëlbatikuwaat di amaat intérêt pour sa jabar, di lekk sa xaalisu jabar, naan jëkkër ak jabar la. Même jabar bu la dee lebal xa, da nga ko war a fay. Tey jii man su ma doonee jigéen, sama jëkkër di ma leb xaalis, man la ñaata nga may leb, nga ni ma 2 millions, dañ koy signé, ñu bind ko mu leer, ma transféré ko, ñu dem banque, ma transféré sama xaalis, boo liggéeyee nga fay ma. Léegi nga lekk nit ki 50 millions, ça veut dire que ñu ne diggante jëkkër ak wala jigéen moom yaa fi xam nga Sénégal yi, yéen da ngeen a yées ci benn côté bi. Xam nga mooy lan? Du ñëpp nag, bu kenn ku ci gis sa bopp bul mer. Xam nga lan moo gën a bon? Nga nekk nit ba pare di lekk xaalisu nit ki, à part ça nga ne jëkkër ji. Yéen jigéen du nit. Sénégalais pour moom jigéen du nit. Sénégal, góoru sénégalais yaa gis mu égoïste, benn égoïste bu bon boo xam ni pour moom jigéen tekkiwul dara, pour moom jigéen du dara, pour moom jigéen benn mbaam la boo xamante ni yow da nga koy takk, maltraité ko, am ak moom ay doom, futi ko, léegi après nga dem sa yoon. Soo ko takkee ba mu futi, après nga dem sa yoon. Loolu mooy jigéen ko waa yéen pour Sénégal. Hommes yi Sénégal yi, xalaat leen seen bopp yi, ngeen defaraat ni ngeen jikko jigéen nekkee ñaaw na. Takk jigéen, am ak moom ñett doom, ñeent doom, fase ko. Takk jigéen, lekkal xaalisam bépp ba mu jeex, nga fase ko. Ça veut dire que bu ñu waxee nga ni gu jigéen, jigéen. Pour yéen jigéen sénégalais duñ nit. Yow jigéen en tant que jigéen nga war koo takk, dugal ko ci kër, wutal koy mindaan, Toppatoo ko, jàppale ko. Yow jigéen boobu moom nga wëlbati ko waat di lekk alalam, ñu wax nga ne yow ça veut dire que pour jigéen ji nga, jigéen nit la comme ñëpp. Ji nga jigéen buy daan dooleem, am fulla ak faydam, di liggéey xaalisam, su la ko yéenee yéene na la ko, wante bu la ko yéenul yaa ko war a defar. Bàyyi leen di cogg ci ginnaaw jigéen wala di cogg ci ginnaaw jigéen pour di lekk xaalisam. Loolu teguwul fenn. Gis nga nit da ngay correct, nga nekk nit, nga bàyyi li lekk xaalisu jigéen. Di nga ko saraxul gumba, bàyyi kook lim yalwaan. Góor ñu bëri fii dañuy topp góor. Léegi Sénégal sax dañ koy wax, dalay allo, ça va, ci loo nekk, ça va, lan ngay liggéey? Il faut que ñu xam ne yow ku jigéen ki nekkul cas social. Soo nekkee cas social duñ wax ak yow. Soo tàmbalee man ci néegu ñax bii laa dëkk, wala maa ngi dëkk fii, wala maa ngi dëkk Saalum, wala maa ngi dëkk Bawal, kenn du wax ak yow. Soo tàmbalee ne maa ngi nekk nangam, maa ngi nekk nangam, ñu tàmbale laa may bopp. Benn affaire moo ci mën a am: góor ñi ci boppam delloo si leen seen xel yi pour ngeen nekk ay nit. Kali nag bu fekkee man sama doom yi fii lañ juddoo, fii sa doom bu fi juddoo day am nationalité direct Angleterre, soxlawul bàyyi, soxlawul dara. Fii sa doom bu juddoo te nekkul présent, ndaw si bu ko neexee ne dem directement déclarer ko, dem mairie.
Non, loolu moom xam na ko sax, loolu xam na ko, dafa bëggoon.
Si, ça veut dire que pour ñu jox ko passeport am, xale bi fii sa doom yi bu juddoo fii day am passeport direct. Man sama doom yi juddoo fii soxlawuñ dara. Même bu bàyyi ji présenté wul day am passeport. An Kali, li may wax mooy jigéen ñi tamit ngeen bàyyi xel benn affaire. Kali, jigéen ñi tamit loo leen mën a gërëm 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 ak lu ñu leen mën a kaasal kaasal, bàyyi leen ñu siiw ñii. Gis nga ñii topp musiciens yii, daggkatu bee yi ak tëggkatu fecckat yi ak guitarekat yi nii, ak ça veut dire que ñii di tiktokeur yi ngeen gis ni yoruñu dara. Billaahi wallaahi wa taala, fu ñu tëddee amuñu ko. Seen vraiment kër yi normal, duñ fi toog di fi def statut, duñ fi toog di fi def live. Ji nga tëggkat yi ak fecckat yi ngay gis nii ak ñii ñëpp ngay gis ñuy def affaire live nii, seen appartement 250 000 yi, appartement 200 000 la ñu wane. Seen réellement kër yi seen papa dëkk ak seen yaay yi duñ ko nangoo wane.
Jërëjëf.
Nekk leen ay non Kali, xaaral rek, nekk leen ay nit, ngeen wane seen bopp, fier leen ci li ngeen doon.
D'accord.
Fier leen ci li ngeen doon, ngeen wane seen kër yi, wane fi ngeen dëkk. Boo leen dëkkee ca àll ba, wane leen ni si néegu ñax ngeen di fanaan. Dem Dakar Njaay luyee benn appartement 250 000, influence xale yu jigéen di leen të takali. Fii laay tëjee, ma wax la ci gën a garaaw. Am na ñoo xam ne ñi ngi biir Sénégal, dañuy fay 7000 francs sept place, dem Casamance, départ Ziguinchor, def fa 2 mois, def fa benn 3 jours, di waxtaan ak benn xale bu jigéen fii, doxaan ko. Kali, li ma lay wax ni lu garaaw la.
Merci.
Suñu jógee Ziguinchor, ci aéroport bi la ñu wàcc, ñëw ci aéroport bi, génne fi di wane ne xale bu jigéen bi moom dañoo tukki woon, fekk ñu ngi biir Sénégal. Yeewu leen yéen jigéen ñi.
Jaajëf, merci vraiment, kontaan na.
Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ok colonel, bu dee dafa am loo si bëgg a dolli vite fait, colonel, ubbi sa micro bu dee yaa ngi fi, colonel.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Bu leen yégal kenn s'il vous plaît. Ah colonel, vite fait, waaw.
Très bien, non, man damay tënk rek parce que femme bi moom vraiment femme bi yéeg léegi leeral na lépp. Pambaay nag yéeg na, xaw ñu attaqué tuuti, mais dafa comprendre lul woon. Mais cas bi, képp kuy nit it, buñ la ko expliquer en toute franchise, sa xol day jóg. Fii kenn amul benn problème ak Mo Gates, xamuñu Mo Gates, bokk ñoo ak moom dara, mais dafa di cas yu mel nii dafa fréquent, dafa bëri actuellement, comme ni ko sëñ Babacar waxee léegi. Maanaam jigéen ñi, góor ñi dañoo mën tas yaakaar. Xam nga Kali, lii tas yaakaar la. Femme bi namul dara, yor na ay millions am, liggéey na ba yegg au sommet, gis Mo Gates, bëgg ko te Yàlla tax, sëy ak moom, jël alalam di ko def ci moom. Mais xoolal fi Mo Gates terminé histoire bi, ni mu ko abandonné dafa ñaaw. Képp ku ko ñaawluwul doo nit, képp ku ko ñaawluwul doo doomu aadama. Donc nag loolu la woon, bàyyi gars yi kii rek, comme guddi na Kali, jaajëf.
Jaajëf, merci. Fu kii Kia si suuf da ngay wax non, Mami Kia, vite fait. Mami Kia si suuf.
Joxal ATM.
ATM ñëwal.
Kali, maa ngi.
ATM jàmm, Kaliphone ATM.
Maa
Wax tamit vite fait, ñëwal.
Noonu moo géet bu mag bi, noonu moo géet bu mag bi.
Ñëwal, ñëwal.
Kaliphone.
Ok, Pape Mbaye, maa ngi koy nuyu. Di nuyu.
Bu ma nuyu de, bu ma nuyu de, da nga ma bëgg a rey tey.
Mama Dia, Mama Dia. Kali, man d'abord damay wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax man sama bopp bokk naa ci victime yi nga xamante ni victime mu Mo Gates lañu. Benn ànd naak Mo Gates, loolu dëgg la, Yàlla def na ko. Ba may ànd ak moom, ma jàppee ko comme sama frère. Dem naa ak moom ba Las Vegas, mu waroon ma jox. Dem naa ak moom ba Las Vegas, mu waroon ma jox sama xaalis. Tey bu du woon Xaadim Aan, Xaadim Aan boobu noonu mën na am sax du ma jógee Las Vegas dem ñibbi, te loolu yépp dama koo dencoon. Loolu sax nekkul problème. Tey ji tey cas bii ngeen di wax nii, Mo Gates bii ngeen di wax ak soxnaam si.
Ak soxnaam si ngeen di wax nii, Mo Gates li ko jëkkoon a dugal ci soxna si du xaalis. Dem Angleterre moo ko ci njëkkoon a dugal, dem Angleterre. Ndax problème bu mu amee fii dem ba Sénégal. Mais gis nga doomu aadama bu fekkente ni da ngay tooñ di dem rek, bul xam sax àqu nit ñi lan moo lay dal, bul ko xam. Bul xam lan moo lay dal. Man fi mu ne mënuma sax wax. Billaahi, parce que déjà maa ngi commencé wax sax, sama yaay xam na ci.
ATM, demal tëdd sa jabar ji tamay ñu jàmm, ATM, ngir Yàlla.
Sëñ Pape, demal sa WhatsApp nga ñëw. ATM, bu dee bëggoo si wax rek nga may.
Demal tëdd sa jabar ji, ATM, nga may ñu jàmm, ATM.
Sëñ Pape, demal sa WhatsApp. Sëñ Pape, demal sa WhatsApp. ATM, xaaral jox keneen comme sa yaay nga sóoraale si wax ji.
Non, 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 defal na.
Mais kon nga wax, waxal lan nga bëgg wax.
Waaw, ok.
Fii di laam-laam yi di naan sama yaay, je sais pas, nga wàcc. Ah non, jox ñu cër.
Waaw, mais
magum jëmm boo bëggee wax si problème doo wax.
Non, dama ne daf ma doon woo, loolu laa wax.
Non, da nga ne bëggoo si wax parce que sa yaay sax xaw ma lan, mais waxal kàddu gi nga ñu passe d'autres personnes.
Yaa ngi dégg?
Ah non.
Non, non, c'est que Pape Mbaye bi wax ni noonu, man nekkuma noonu Mo Gates. Mo Gates dañ doon ànd ñu séq teraanga, mu wan ma loo xamante ni xaw ma ko woon ci moom, ma ba ko fa nekk fa ñukk ni yàq bu naqari dem. Man du ma ànd ak nit. Man du ma ànd ak nit ngir intérêt. Man damay ànd ak yow ngir liggéey. Liggéey. Baal ma, dañ may woo moo tax mënu ma wax quoi. Ñu ngi may topp di.
Fouta Tampi ñëwul quoi. ATM, tu nous prends du
Jabar jee koy dóor, ATM, jabar jee koy dóor noonu.
30 minutes munoo wax benn mot lu nit comprendre.
Meeru américain bi muy sëyal moo ko dul bàyyi mu wax.
Demal sa WhatsApp yow, yow ñoo si yow.
Kaliphone, li nga ma yónnee
Pambaay, demal sa WhatsApp te nga may ñu wax.
Yow Kaliphone, li nga ma yónnee WhatsApp dama yuuxu. Kali, bàyyi ma rek ngir
Ñëwal WhatsApp rek yow, ñëwal WhatsApp rek yow, tëj sa micro.
Waaye man li nga ma yónnee man dama yuuxu fi mu nekk nii, yow bàyyi ma.
Fouta ñëwal yow, tëj sa micro rek yow, di nga noppi tey. Ñëwal.
Damaa bëgg rek Sénégalais ñu dellu si tuuti seen xel te ñu dégluwaat problème bi bu baax a baax. Kii alal duggagul ko ci Mor Gueye, xaaru ci Mor Gueye alal. Sens contraire, Mor Gueye la xam ne kii dafa yor alal, mu dugg ci moom, sëyee ci moom. Maa ngi dégg sànq sëñ Babacar naan xale bu jigéen bi mën naa dem mu déclaré ji doomam sans Mor Gueye, mais ndey ju nekk boo sañoon boo amee doom mu am baayam nga am sa santu baay mu jël ko. Te nañ bàyyi di wax. Sànq dafa am benn xaritu Mor Gueye bu fi dugg di wax ci ki nga xamante ne nii moom mooy Griff. Coow li du Griff. Griff dafa xam Mo Gates ba dara doonul dara. Griff ak ko, Griff moo présenté Mo Gates ki nga xam ne mooy Pambay. Griff moo xamal Mor Gueye lu bari. Kon Griff bu waxee ci Mor Gueye dafa xam Mor Gueye, dafa xam lu leer ci Mor Gueye, te lu wax ci Mor Gueye nekk dara du ko dindi. Yëfi du noonu parce que Mor Gueye, Griff da koo xam. Te Griff buy noonoo du noonoo Mo Gates, parce que koo xamante ne moo la taalal lamp yi, moo la won yoon bi, kooku lu del du noonu sa noonu. Ba ngaa dégg dëgg, Mor Gueye mooy nit ku bon ki. Man nag xale bu jigéen bi, xam nga lu ma koy wax, na feral rongoñam. Mor Gueye jarta jooy, ku du Mor Gueye jarta jooy. Xam nga nu mu war a def? Dagg billet ñëw ba Sénégal, comme te Mor Gueye mënut a génn fii Galsen gi, mu porte, mu ñaf ko plainte. Da koy fay xaalisam, de reconnaître doom ji par force. Kaliphone, nañ bàyyi naa fekk bi, nañu bàyyi seytaane gi, nañ bàyyi waa ba jëba bi. Mo Gates ba muy dugg fii ci TikTok bi di may nit ñi xaalis, waxuñu ko mu may nit ñi xaalis, mu dellu encore mu trial xale yu jigéen ñi. Yàlla dëgg la bëgg, moo toog taal ay lampam mi, lekk naa ci moom 150 000. Man lekk naa ci moom 150 000, dama koy lekk mu ne sax jàmm, ndax ñaanuma ko. Bu jaayee mbaaxam toog di jaay sàmba àllaar àll bi di ko gërëm, mu taal directam ne day may sénégalais, sénégalais dañ ko jël lekk mu rees ak jàmm. Loolu c'est pas une raison ñu naan ay kii lekk na xaalis Mo Gates, kii lekk na xaalis Mo Gates. Et alors, lekk xaalis Mo Gates war naa mën a tax Mo Gates fekk jigéen di ko toroxal, lekk xaalis ba pare, am ak moom ay doom ba pare sànni ko. Pour lan? Mo Gates de kii fu mu toj? Yéen xanaa da ngeen di am ripaas si Mo Gates. Lan mooy problème bi? Mais fekkee Mo Gates dafa defal nit ñi teraanga sax, amuñu droit Mo Gates def lu deful ñu teg ko fii ci pénc boo ak moom. Yéen ay naafeq yi. Gis nga Pambay, Mo Gates nee nga defal na lu la kenn mas ta defal. Waaye gis nga tey jii yow nee nga dangaa dëggu, nee nga dangaa sincère, tey dangaa war a taxaw te ne Mo Gates
Yaa ngi may tooñ de, yaa ngi may tooñ de.
Dama lay tooñ. Mo Gates li mu def tey yow yaa ko war a njëkk a naqarlu.
Fuuta weli.
Yaa ko war a njëkk a naqarlu Pambay, sama nit nga. Waaye tey Mo Gates li mu def ne yow sa bopp am nga naqaru xol. Danga ko dul wax ci kaw, danga ko dul.
Xanaa dañ ma bëgg a jekkali ma dee fi mu ne. Man de kale may rey WhatsApp nii. Kale ngi may toroxal ci WhatsApp bi fi mu nekk nii. Kale ngi may toroxal ci WhatsApp bi.
Waaw, xam nga lu la war, jéggalu nga war a def Pambay. Da ngaa war a jéggalu askan bi ci turu Mo Gates. Fexe ba am numéro xale bu jigéen bi, woo ko jéggalu ko. Waaye waroo toog fii tey di défendre Mo Gates.
Yow waroo xaar sa Kaliphone Sall dina wàccee, wàccee sa bopp, ndax waroo fee défendre Mo Gates. Mënu fee def lu wéré wengam lu bon lii nga tool di wax. Mo Gates yoratul xaalis, maa ngi jaay géej ak jën, na ñëw ma jox ko ci mu jaay, bu jaay bu pare mu delloo ma sama xaalis. Loolu gën a mu topp xale jigéen di leen toroxal. Laa baroon, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Ma may ma jox la nga siif. Wàccu ma nag, damay teg sama micro, waaye duma wàcc tey.
Fuuta Njaay, Fuuta Njaay, yërëm ma, bul ma rey. Baax na. Man daal sama wax du ci gudd, du ci gàtt. Moo Gates sama nit la, te sama nit lay doon ba ilaa yow mi diin. Duma ko mus a bàyyi, duma ko mus a won ginnaaw, duma ko mus a wax lu ñaaw, parce que dama ne Mo Gates dafa baax ba noppi, dootuma wax ni dafa bon. Waaye moo lii ñuy wax su dee am na, yow demal nga jëlaat sa jabar, nga jël sa doom teg ko ci sa wet. Yow yàgg ngaa teral jigéen, yow da nga baax. Demal nga jël sa jabar. Wax ji, gis nga Sénégal, bu ñu coowee benn fan, ñaareeli fan dañuy fàtte. Barki démb Aziz Ndiaye la, barki démb Béti la woon, tey fàtte na leen. Yow nag yàgg ngaa teral jigéen, sa gëm jigéen goo takkul ngay teral, asamala koo takk. Demal nga jëlaat xale bi, xale bi bëgg na la. Man Kaliphone am na lu ma wan, te gëm naa ne yow xale bi bëgg na la te bëgg nga ko. Waaw, xale bi fonk na la te fonk nga ko, te xale bi sax xale la te dafa rafet te jongama te am maanaa te riis. Jël ko, boo ko jëlee nga jël sa doom, nga jox ko tur, jox ko sant, nga nekkaat ak moom. Ndax Kaliphone am na lu ma wan, vidéo yaa ngi nii, Kaliphone yónnee ma ko, ma gis ko. Xale baa ngi rafet. Yéen a ngi may ma ma ñëw, mama, may ma ma ñëw. Xale baa ngi rafet, jekk, am maanaa, civilisé. Toog ngeen ci oto yi, fóonante ngeen ci piscine yi, tëdd ngeen ci lal yi, def ngeen madame Diallo ji, def ngeen lépp. Kon tey Kaliphone lii mu wax, man gëm naa ni lii lu am la. Mama Gassama tamit lii mu wax, ndax gëm naa ni Mama Gassama da daan xeex ndax yow. Mama Gassama yem bombe suñuy wër jigéen ñu mën a faral Mo Gates di xeex ndax ñoom rek ñoom la. Waaye tey su Mama Gassama duggee moo man mama moo rey sama life. Waaye man di ko gite ngaas ak Kaliphone, am njaay indil Jóob, am njaay indil Jóob sax tey dama ko naroon. Waaye Mama Gassama bi mu duggee, man dama yéegal mama pour mu dooleel ma. Pour man mama bu ñëwee ci moo lay far. Waaye mama dafa ñëw toj kaas yi. Te mama li mu wax tamit make na sense. Nit nag ku dul juum amul. Nit ku dul juum amul. Barki démb Malick Naar bi may ànd ak moom, bi mu problème bi amee, nii laa ko wax ne ko dellul gannaaw nangam, te doxe na ko. Yow it moo xamal fi ngay teg sa tànk. Sama waay nga te dama la bëgg. Ngay sama nit, di sama xarit, defal ma lu ne nag. Defal ma loo xam ne keroog ba ma tëddee, Mama Gassama mii moo la woo ne la bàyyi li nga doon def lépp, nga dem fekk ji Pambaay. Nga taal sa jet privé ñëw fekk ma Atlanta, yëkkati 10 000 dollars jox ma ko. Mama ak yam bombe ñoo la ne demal nga fekk ji Pambaay, nga defal ma teraanga. Loolu laa la jàppee ba tey. Bu doon sama sago, fii ñu la taf duñ la fi taf. Bu doon sama sago, lii ñu lay waxal duñ la ko waxal. Waaye ba tey rek ne la nit ñi comprendre te xam ne xale nga, xelu xale nga yor. Yow doo mag, xale bu ndaw nga, xelu xale nga yor ba pare xelu américain ngay dundee. Xale bu jigéen bii tamit xale la rek, gis la bëgg la te Yàlla tax.
Xam jigéen bu yor xaalis.
Yaa ngi dégg.
Rek jël ci moom 50 millions nga ne xale.
Fuuta, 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 yërëm ma, yërëm ma rek ngir Yàlla. Fi mu ne tey dama jënd, waa déglu ma, tey dama jënd glace. Tey lu ma waay wax rek nangu naa. Dama jënd glace.
Pambay.
Waa déglu ma mama, yaa ma rey ba dee. Su ma xamoon ni fi nii ngay duggee duma la yéegal. Waaye
baax na. Yoo xam nga ne man duma wax kenn ne gis naa Yàlla ndax gisuma.
Yow doo waxantu, yow da ngay noonu.
Gis nga xale bi yaayam, billaay wallaay talaay, ku bugg a Mo Gates la. Gis ma ne la dañoo nekk three way, man maa xale bi ak yaayam. Yaayam
Xale bi sax dafa bëgg, xale bi,
dafa bëgg Mo Gates ba bugg a dee. Déglu Pambay, may ma rek, Pambay, may ma.
May ma, xale bi dafa bëgg Mo Gates ba pare, xale bi dafa jekk sax. Man xale bi ma Kaliphone wan.
Pambay, may ma rek, xale bi, Pambay, xaaral rek. Pambay, su ma la waxee dëgg rek, xale bi yaayam dafa bëgg a Mo Gates ba bugg a dee. Gis nga Mo Gates daf, su Mo Gates koolee yaay xale bi, yaay bi dafa kool xale bi di ko saaga, di jàppal sa sëy bi, defal nii, defal nale. Waaye Mo Gates lii yëpp, coow li, coow li yëpp Mo Gates la. Mo Gates dafa arrogant, dafa dëgër boppa, ku arrogant la. Nit doo dee arrogant, am na foo xam ne la soo si tooloo doo dee arrogant, te kii sa jabar la.
Non, yéen comprendre leen de. Mo Gates foog naa Sénégal am na fay jabaram, am na fa tubaab ak xaw ma keneen.
Am na fa, xale bi mooy ñetteelam bi.
Dafa nobul xale bi. Xaalis moo ko dugaloon si xale bi. Bu dee bëgg ngeen dégg dëgg, moom si boppam loolu la wax gel boobu di Faatu, di borom salon ba.
Dafa ne Fatou am na benn gel buy jóge Angleterre, Gambien la, am na alal. Da ngay nangu nekk si kër gi mel ni sama jànk, man yow laa nopp. Mais kooku day ñëw. Fouta, tëjal ma tuuti s'il te plaît.
Ma ne Nabou la Fatou.
Waaw, Fouta, tëjal tuuti. Dil bu mu teg la. Boo gisee mu nangu takk bi, bu sañoon doom du ci am. Bu lekkoon xale bu jigéen bi ba pare nag daal di koy fase. Xam nga góor ñi tey pour ñu lekk si yow, boo nekkee seen far nii, même bu dee jigéen nga, boo leen ne lebal may 20 000 lañ la lebal ki 30 000. Mais bu leen leerale leer Yàlla takk naa la, yow jigéen nga ne ah, am naa l'homme de ma vie. Boo yoroon milliard mu ab la 500 millions danga koy abal parce que da nga ne sama jëkkër laay al xaalis. Te fii ku mu doon yow sa jëkkër bu la abboo nga abal ko, ku mu doon yow sa jabar bu la abboo nga abal ko, parce que jëkkër ak jabar bu dem ba abal abaluma la amatu si, nañ tas. Kan mooy am jëkkër fii?
Bi Mbaye, papa, Pape Mbaye, yaa ngi fàttaliku Hush Papi 2022? Mooy Nigérien boobu, kooku benn arnaqueur, benn Nigérien ku doon wanewu fii nii ci Réseaux sociaux yi Amérique, waaw, réseaux sociaux yi dafa yore di nekk ak star yi, tout là, toutes ces choses là.
Amérique.
Après dañ kaa mujjee jàpp parce que arnaqueur da doon kii ni arnaqué xaalis fen. Est-ce que loolu nekkul kaawu Mo Gates? Est-ce que mun na ñibbi? Est-ce que xaaruñu ko foofu? Parce que loolu lañu defoon de, te dafa mel ni loolu mooy kaawam bi ala jógete. Loolu rek laa bëggoon wax parce que.
Jërëjëf, na sa jàmm yàgg.
Merci.
Bokkulee ñëwal, jërëjëf. Bokkulee, bisimilah. Bokkulee mu ngi nelaw, merci. Sëñ Pape mu ngi wax téléphone, xëy na mu ngi en communication. Xam nga Pape moom defar rek lay def, li ko war lay def nag.
Waxuma de, déglu ma, déglu ma Sall.
Ñoo bokk askan, askanu géwél la.
Waa déglu ma, waa déglu ma léegi, may ma nag, may ma tey moom.
Tey maa njëkk a wax Pape wàcc, moom fii këram la, moo fii toog.
Eh, Zal Touré, may ma. Zal Touré, may ma ngir Yàlla war a Déedéet, duma la njëkk a mani.
Yaa daan siif, mais man maay siif. Bàyyi ma rek ma wax nga toog. Yow nit ñi yow lañ bëgg, yow la ñuy xaar, te yow suma xarit nga. Du dëgg, yow nit ñi yow lañ bëgg, mais yow man nga bëgg.
Zal siifal kon gaaw.
Très bien.
Waa demal.
Nee ma siifal, nee ma siifal Mbaye.
Wa siifal Baara Mbay, Baara Mbayu mbër.
Kali, xam nga man lan laay wax?
Naam.
Nañu delluwaat tuuti ci ginnaaw. Pour wax la ñun Sénégal dañu gaaw wala ñu may la 50 000 francs te boobu kenn xamu ko. Beneen bi ci topp mooy que yow suma frère nga, su ma sañoon kenn du la tendre ci pièce, kenn du la dugal ci pièce, parce que yaa ngi dimbali ay nit ci loo xamee di leen yee. Mais yu mel ni man damay bëgg sooy wax nga ne diw nee na, mais bul dëggal, parce que xam nga lu tax ñaari version la te diggante jëkkër la ak jabar. Ki la wax jigéen la, d'accord, mais ba tey man gëm naa ni neewu la sama far la woon, mais def na la sama jëkkër la woon, te diggante jëkkër ak jabar yàgg nañoo dimbalante, yàgg nañoo taxawante, yàgg nañoo jàppalante. Kon tey lii xew seen diggante yépp, man damay gëm ni xewul ci diggante bi mu koy doxaan, mais ci diggante bi mu ko takkee mu nekk jëkkëram la. La tax nag ñu tas, la mu wax ni moom la ko def ak lépp, xawma dëgg la am du dëgg, parce que benn version bi rek lañ déglu, mooy bi ndaw si wax. Kon mën a gum na ñoo jàpp loolu, mais xam nga man la laa bañ. Nit warul taxaw saa su ne bu ñu dee wax ci seen nit, parce que nit koo xam benn fan ak lu mu metti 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 metti, taxawal nga wax ci moom li nga xam te Yàlla tax. Mais man gëw ma nit boo xam ne da ngay ñëw buñ nee diw rek nga yàkkamti wax ci moom lu ñaaw, comme Griff Diouf mi fi jógee léegi. Griff, ñun ñëpp xam nañu suñu waay la, man mii di wax suma nit la, suma waay la, nit ku baax la. Mais moom dafa am loo xam ni man nanguwuma, parce que li tax duma ko nangu, man mënuma gëm ni nit sa nit la ba pare suñu waxee ci moom dara, chaque jour nga jël di jéem a xool loolu noo ko gonflé wala noo ko gondalee. Te it mënuñu Kaliphone, Zal Touré xam na ko, nga chaque jour bu ñu waxee nga ne Zal Touré yaa présenté Kaliphone diw, maa ko présenté diw, maa ko présenté diw. Su yàggee nga si yow nga boole ñëpp. Nit da ngay mën sa nit. Kii li ko dal tey xañ na moom ndaw si dëgg la dal na ko, ñun xamuñu lu xew. Yàlla rek li ngay faral di wax, wallaahu axlam, yow yaa koy wax. Te ndaw si lii mu la wax nii tey nga ñëw teg ko ci table ji, ñun loolu lañ mën a gum jàpp. Mais man Zal Touré, man mii di wax ak yow, su Neexee ma ne du ma jàpp loolu parce que xam ni man damay bëgg nit lu mën a xew rek nañu gëm ni diggante jëkkër ak jabar ci la xew, xewul ci diggante far ak gel. Te nag man mënuma gëm ni ndaw si Gambien la, ñu ne dañ koy takk. Girif ne dem na fa wax lu yàgg ni carrément takk ko, bëgg ko, da koy dóor ba pare tourné ne moo gët xaritam la. Ku law xaq wala kaana muran, nit donte dañ lay rey da ngay wax dëgg, mais am na ci loo xam ne du xarit. Te it nit ñi am na loo xam ne boo ko yàggee def ci seen bopp, bu yàggee ñu ragal la. Sénégalais yi nag boo leen di yee, doo leen yee ci ay yuuxoog ay xërëng xërëng. Ci loo leen mën a yee da ngay def lu gis. Te ñun lu mën a xew TikTok bii moo gën yàgg na fee jël alalam di ko joxe. Yaa ngi dégg, di fi dimbali ay nit ñu bari. Jël na fii ay lal ci ay indee ko Amérique, dugal ko fii ci conteneur, mu ñëw fii ci hôpital yi fii mu joxe ko fi. Vidéo yaa ngi ci internet bi. Jël na fi ay Sénégalais, yàgg leen a dimbali. Kon tey lii bu mu ñëw taxaw, ñun ñëpp bëgg a taxaw wax ni ku bon la. Ñu ko gën a yées képp a nekk ci dëkk bi, te ba tey may ak yow dañ leen di suturaal. Ay nit ñu ko gën a bon a nekk ci dëkk bi, te ba tey may ak ñi ngi leen di suturaal. Li xew ci néegu sëy nag, ci néegu sëy lay xew, parce que diggante nit ak nit, bu fekkoon dañ ne farag gel à la rigueur, mais daf ne jëkkëram la. Sa jëkkër nag boo jëloon ay milliards def ko ci moom, xam ni bu dee dëgg la dañ ne moo am, Yàlla ne ko Yàlla teggil natt yi, nattu bi, te la mu yoroon lépp suñ borom delloo ko. Mais dama bëgg nit bu ñuy wax nañu wax.
Léegi Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, maa ngi jégalu.
Par respect sax moo tax. Ok, daa wàcc sax, mais may leen ma tuuti. Man képp ku mu mës a andil kaa, da ngay teg fii preuve, ma doog ci wax. Moo gën ci.